Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Si waat.
Illallah, la ilaha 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 illallah, la.
لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، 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 الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله لا إله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله لا إله لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله. ملكوت كل شيء jëmm jaade baram kibritul axmar bi doomaas bàyyi barama mbaal ku de jàpp benn qualité jën borom mandambal fardul jaameo bi doomaas Sidi Barhama waaye mbaal gi fees naa ki jën waaye lépp du teeri ndangaan borom jës moo roxo yee tax baay Barhama baada war nay gërëm ka ko tay bi bam xool asama wala ku bargaay gëm leen Sidi Barhama de leen xool ci ceeboli suma gaay kon ngeen ràññee baay Yàlla dafay toxal gëm leen Sidi Barhama ceebo day toxu weer day kaamil uskurullah maj mool baxarey ni ñëw naa moo de Barhama am na yenn njanaaw bu ñu kàddoo ma dellu fannaaw Barhama wan ma ci kaaw teef Sidi Barhama yooyale njanaaw wax ja ñuy wax man daf may dolli xaal maj soobu ko dégg danga yem Sidi Barhama ku bëgg a xaatir Seydi Barhama war ngay taxoog ñoom wallaay wallaay danga ca jëlee jës bu maj soob Sidi Barhama maj soob bu leerame boo ràññee sirru ba ca ñoom dootoo wax lu jëm ci naasoot Sidi Barhama Ibu Juuf ne bu min wi jibee bu min wi jibee bu min wi jibee Amamadu Xayaar dal de bàkk baay Yeewu fanaan xaatir Sidi Barhama. Ibrahima Diouf melal ni ki reeteet mu timbili laar tem tem gis na ninki nanka moo di Barhama. Ibrahima Diouf dootuloo noppeeti fileeg ba ngay dee piccam wayang ceeba lay sab Sidi Barhama ba nga àndeeg sa diix ba ci biir kan ma ngir bañ mu gaañu. Non ya dañoo dal de pempeng Sidi Barhama ba efeer sa ñëwee ba ca buntu kan ma dañoo ngelamaan hamma matu maa leen i doon Sidi Barhama. Jaani ñangoor jañ fa fekkoon jës bu gaa ko laala laal booba ba tey mu ngay sabal Sidi Barhama ba ñuy teeru baay Barhama kër Amat Gay saabu ya ja ndaw lu doy waar Sidi Barhama ba watiir ba korno ca buntu campement ba keroog ndaw lu yéeme wallaay nit ña dañoo dal de sabal Sidi Barhama waa réew maa ngi ca buntu campement ba da teeru suñ baay jëmmi gën gi mbindeef ñëw na moo di Barhama. Mardi ja ca saabu ya ja yor yor ja doy na kéemaan ñes kumba ba nga àndee commandant ba Sidi Barhama commandant cercle ba moo jóg taxaw ne gaa yi déglu leen ma damay tuural abal faydu Sidi Barhama. Commandant ba tuuru ba mu agsi mu ngay maajal baay min ka daagu toog ca siis ba Sidi Barhama ba insaanul kaamil ba tuddee Yàlla xoli rëccandoor yaram waa nga mel ni meebal Sidi Barhama. Bi Barhama kàddoo keroog suma xol bi daf doon leer ne weer maa ngi janoog baxru malakoot Sidi Barhama. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Allah, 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 la ilaha illallah. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha.
Allah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Macha Allah, Sayyidatuna Aïda yëngal.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.